Fadal, Liiru Jaan a ngi jooy. Fadal, naar bu Balla Gaye ngi koy sëlëm.
Naar bu Balla Gaye ko sotti ndox.
Waaye Liiru mi ngi sotti ndox Liiru.
Oh, naar ngi doon.
Liiru démb am nga ndam.
Bàyyi ma fekk naar.
Déedéet, jaru ko. Fadal.
Parce que liiru gëm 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 yàlla, yàlla am na. Kon tey boo ñàkkee da ngay gëm yàlla, gëm da ngaa wut si woon yàlla xañ sa borom maye, mais boo ñàkkee boo am boo ñàkkee da ko war a gëm.
Fadal, gone gi est-ce que ndiwul Mamadou?
Dafa ak Gamou Gueye sa combat yëpp et yëpp nga daan ci avec la manière vraiment confirmation bu rëy nga def. Ndeysaan gars yi sóoraale leen ni tey voilà bésu jàmbur la lan moo xew. Gaston Production, jërëjëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Sponsor leader Dibiteri Uba sponsor la, Le Galop sponsor la, Sapronet bu DC sponsor la, Le Galop sponsor la, Mariama Shop sponsor la, Original Ali Delia Kani, ñii ñooy sponsor leader yi jàppale Gaston Production. Waaye mbokk yi, le 9 ETDR Events noonu woo muy dimanche bi ñu jëm ci diggante Modja ak Double Moteur. Waaye bis boobu dafa am combat boo xam ne moom la ci mag Eumeu Junior Tek Choc, drapeau Thiam Mbuub ak Yan Thiam Alaaji Bay Bala moom borom Bantamba. Saliou Ndour Bakko la bàyyi ma lay woo ci bis bi. Moustapha Diop, Moustapha Ndiaye borom Apix mu nga lay woo ci bis bi. Président pro, président pro borom post Thiaroye Jili Seck doomu ndeyam, yéen ñëpp yéen a moom bis bi. Waaye bis bi Modou Mbaye ma fàlle ku ma naa ma tax ba kooku moom moom bis bi. Waaye bis bi Alaaji Serigne Mbaye ko moom muy la neuf diggante Eumeu Junior ak Tek Choc. Waaye dimbali leen lu way jeex na. Une minute de silence pour yaayu Thierno Ndoye. Une minute de silence pour yaayu Thierno Ndoye. Aca
Modou Mbaye Fall.
Ndeysaan.
Abdoulaye Ndiaye doomu ndeyam Ndiaye seen Pokola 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 la Pokola Balde.
R.
Pokola Borom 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 Daaru Salaam. Xalifa Maam Cheikh Anta, borom dara borom borom Daaru Salaam jeey seen.
Présentation.
Abdoulaye Ndiaye. Wàccu ma dana wóorul ku daan dëggal fi kaw jeey seen.
Jërëjëf, jërëjëf Thiat, jërëjëf mbokki amateur yi.
Caatu Daouda.
Thiat, Thiat, pardon.
Caatu Daouda Fall. Caatu Daouda Fall.
Thiat Seck. Deux minutes. Basa basa. Mbokki amateur yi.
Ana jeey.
Mais Thiat, yow Thiat, li ba jàmm la.
Waaw, maa ngi
Mbokki amateur yi, nu ngi tey ci arène nationale. Ki nu fi woo mooy Tabaski Fambooj, Xaali Fambooj, Sile Jargat. Kooku mooy leen Bakar Mbengue bàyyi ndey ma rek. Waaye mbokk yi, waaye lii mooy lamb waay. Waaye dama ni léegi Moussa Production Boy Souf Farou Ndiaye drapeau Amadia. Na ñëpp génn, na ñëpp génn, na ñëpp génn ñu présenté, na ñëpp génn ñu présenté, na ñëpp génn ñu def présentation. Jërëjëf Soxna May borom peex.
Sifflé na ci diggante Lac Rose ak Jackson. Jackson moo féete gauche, Lac Rose moo féete droite. Ku nekk daa boot public am. Lac Rose ak Jackson, ku nekk daa boot public am, ña ngay leewaatoo, arbitre sifflé na. Fàttali leen ne Jackson moo daan raxam di Pape Ndoye. Jackson moo def ngembalu rouge yi, Lac Rose moo def ngembalu jaune li, ña ngay ñamante. Ñoom ñaar dañoo nar a xeex. Lac door na. Gaston, Lac Rose, Jackson, Lac Rose. Lac Rose door na, Jackson fayu na. Jackson, Lac Rose.
Ma doon moom duma bëri moom ci loolu. Jackson na tey.
Laay, Lac Rose daan na Jackson. Lac Rose daan, Lac Rose daan na Jackson. Lac Rose daan na Jackson.